Athlète yooyu noonu yàlla ma def nag nii ci wala ma def nii. Waaw tamit xale yi forme bi moo leen rey, sama forme bi mën na leen a rey, forme bi lañ mënul supporter. Nabou Dash forme bi, Nabou Dash forme bi, bëgg ngeen ma yëy ci sama forme bi. Forme bi du dara, entretien rek. Te dentewuma, cagatuwuma, fanaanuma hôtel, fanaanuma auberge, te samay tànk yam réglé. Rakkaaju naa nag, dama rakkaaju, mën wax gox ju rëy, xam nga li ma la wax, mais au fond franchement duma màtte. Voilà, rakkaaju naa nag, mun naa wax gox bu rëy, mun naa kii déconner et tout, mais dama nekk, dama réglé, dama réglé ci jigéen. Dama rakkaaju mais dama réglé. Mais am na jigéen ñoo xam ne dañoo réglé mais dañoo rakkaaju ñu, mais dañoo réglé wul. Am na ñoo xam ne chaque jour ñu ngi tëddante, tëddante, dañoo tëddante ba mënuñu sol baa. Buñ solee baa, seen yaram bi day def ñetti étape. Jigéen da ngay sàmm sa bopp. Gis nga, yaram dafa am importance, dafa am importance. Il faut nga toppatoo sa yaram, surtout sa yaram bu raxee dara. Loolu mooy am double entretien, parce que déjà lu naturel neex naa toppatoo, mais lu naturel da ngay toppatoo, da ngay, parce que soo ko toppatoo day yàqu. Imaginez-vous nag nit koo xam ne réglé wul, chaque jour nga nekk ci góor ñi, ñu bës sa ween yi, bës ko, bës ko, bës ko ba sa ween yi daanu, sa taat yi yàqu, sa biir bi génn, ma chérie, sa xol mënul neex. Ndax soo xalaatee risque yi nga bëgg a jël pour def chirurgie esthétique rek, sa xol du neex, parce que risque la te ragal du ko def. Te yoroo xaalis, te mën nga dem ñu médecin bi opéré la, opéré bu bon, nga daal di dee. Am na pasteur, jabaru pasteur bu dee temps yi fii, te gis ngeen ci réseaux sociaux ñu bëri ñu ngi dee. Wala nga def ko mu moy, nga fa taw ñu naan la sa taat yi benn côté bi dafa moy. Risque la de, risque la, parce que da ngeen anesthésie générale, nga tëdd, médecin bi jël kii bi nii xotti di xotti, mën nga cee dee. Risque la, ragal du ko def, risque la de. Te aussi boo ko defee da ngay am entretien, rawatina nag nga am ñaari doom, xawma nga am ñetti doom, rawatina nga am ñetti doom, nga xam ne yow mii da nga entretien sa yaram. Il faut ngeen nangu ni Nabou Dash dafay entretien boppam. Il faut ngeen nangu ni Nabou elle prend soin d'elle, Nabou dafa entretien boppam. Il faut ngeen nangu loolu, parce que entretien mooy tax nga am résultat bi pendant des années. Nga entretien sa yaram, entretien. Xam ngeen ni lii lañ, xam nga ni lii kaw su nekku ci, lii kaw su la, lii kaw su nekku ci. Dañuy waxante dëgg nag, dañuy waxante dëgg. Lii kaw su nekku ci, dañuy waxante dëgg nag. Wax leen dëgg rek, dañuy waxante dëgg rek. Lii ah, ñu waxante dëgg nag. Xam naa ne neexuma leen, xam naa ni bëggoo leen ma, mais bu leen ma fenal, bu leen ma sosal, bu leen ma duulal. Mën ngeen duul, mën ngeen fen, mën ngeen sos. Yéen mënoo leen gis ku jongo ma, vous avez refusé. Mënoo leen gis ku jongo ma, vous avez refusé. Bëggoo leen ko, bëggoo leen ko jongo ma, mburu bëggoo, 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 bëggoo leen ko. Boo leen xoolee samay xeetu loxo rek, ngeen xam ni xale bi macha Allah dafa réglé. Jigéen buy sëy lu bari fii yoom day bàyyi fii, danaan nii nii, danaan nii lappax lappax nii, danaan nii lappax nii, fii day lappax, parce que fii mooy tegu ci suuf nii. Xool leen, xool leen xale bu set macha Allah, teint yu rafet macha Allah, xale bu fashion macha Allah, xale bu intelligent, xale bu gën baax, riche. Oh my God, bëggoo leen lu baax. Sénégal bëgguñu lu baax. Nabou, ana Amadou Ba? Danga ma ko dénkoon dag yu, danga maa dénkoon Amadou Ba ba nga ma koy laaj. Laaj ko sa baay wala nga laaj ma sa baay sax, mais bàyyil bàyyi jàmbur. Laaj ma sa baay. Dangay dem ci sa baay nga ne ko baay, mu ne la nag, nga ko yaa ngi gis Nabou daal. Laaj ma sa baay, doo bàyyi bàyyi jàmbur. Xanaa amoo baay? Ku am baay looy langaamu ci bàyyi jàmbur? Ku am baay bu mat baay doo langaamu ci bàyyi jàmbur ba koy xas. Xasal sa baay, ndax sa baay tekkiwul dara démb ak tey. Moo tax nga nekk ci réseaux sociaux yi di xas baayu jàmbur. Amadou Ba da di sa morom. Amadou Ba du sa morom, du sa moromu baay. Li mu tekk ci réew mi tekki woo ko, sa baay du ko tekk, sa maam du ko tekk, sa kenn askan du ko tekk. Doomeeraam